Lu mat a bàyyi xel la. Lu mat a bàyyi xel la. Coono bi war ci jigéen ñi ci jàngaleeg yar, ku ko def ba mu sotti rek di nga soppi suuf si muy aljanna, amul sax werante. Di nga soppi suuf si muy aljanna. Xudu xudu nisfa diinikum min hadihi alxumara, moom la yonent bi waxoon. Ñu dab ko ci atte, mu joxoñ sayidatuna Aïcha ni ndaw su xonq sele ngeen di xeeb. Waaw, ndaw su xonq sele ngeen di xeeb, jëli leen ci moom seen diine, xam ne lépp. Ah, waaye sa doom bu jigéen jàngal ko ba mu raw sa doom bu góor, jàngal ko ba mu raw sa doom bu góor. Waaw, dimbale ko, dimbale ko ba lu mu war a def ci pénc ma mu dëkk, mu def ko ak dignité ba mu dëppool. Ku leen ni bàkkaar la xamul sax lu xew. Waaw, ku leen ni bàkkaar la xamul sax lu xew. Ndax kat arab yi dañ ci wax wax bu metti, jigéen dafa tedd ba boo ko yarul bu ko jëndal takkaay. Jigéen dafa tedd ba boo ko yarul, jàngaluloo ko, taxawuloo ko, bu ko jëndal takkaay. Bu ko jëndal takkaay yaa ko tooñ, lu muy doyee ci takkaay, lu mu koy teg? Ah, lu mu koy teg? Bu ko jëndal takkaay, parce que lu ne dafa am priorité. Jigéen xam-xam, xam ne yar mooy takkaayam bu jëkk, bu ñëwul ba mu doy, bu ko jëndal wurus jaratu ko. Waaw, bu dikkul ba mu doy, bu ko jëndal wurus nag jaratu ko. Laqad daa shi'ri, laqad daa shi'ri ala babikum kama daa iqdun ala xaalisa. Lu ci nit mën